Franc bu la bala du la may jàmm ba bam lay daan.
Waaw, du la may jàmm.
Reug Reug bu amee jàmm da lay daan.
Da daa su amee.
Franc du la may jàmm ba bam lay daan.
Waaw.
Waaw, kon ñaari mbër yooyu, bu kenn yaakaar ni am na ci koo xamante ni mooy favori ci combat boobu noonu.
Waaw. Moonte de am na benn manin bu ne ci Reug Reug. Kuy dox di jëm ci kaw ak am confiance ci yow moo la mën. Kuy dox ne tey ma jeexal combat bi jëm ci kaw Reug Reug, Reug moo la mën, Reug la mën. Billaahi, tey ma jeexal combat bi nga ñëw rek dafa am lecture de combat.
Dafa am lecture de combat, waaw.
Rek lépp lay bëre. Su jàppee loxo yi, loos bi sax day bëre, loos wi day bëre, lu ne la ciy bëre, day wañu di def rotation di indi ci loos yi, lépp da koy def. Te su jàppee ma ngay seet nu muy bëttee, lu ne da koy bëre, dina téeñu, dina xar, dina yéeg ak caxabal, loolu lépp da koy def, dina buddi, tante na ko ci Elton ak ni Elton ton.
Day chercher bëre.
Waaw, day chercher, waaw, day chercher.
Day Moom saa yu jàppee ouverture bëre Am na lu muy wut.
rek am na lu muy wut. Waaw, du jàpp mukk di déglu.
Mais Franc day bëre ci lutte libre. Xam nga Franc day bëre ci avant moo jàpp.
Waaw.
Franc bu la tuusee avant moo jàpp da ciy bëre.
Waaw.
Parce que day bëre ci ay loxo.
Waaw, day bëri ci loxo.
Te day xaac yaramam.
Ba tey nangu naa.
Saa yuy dal sa kaw da ngay yaakaar ni egsi na, fekk yaram bee dal sa kaw, tànk yi dala sori. Moo tax Franc ba nii ci làmb gisagoo ko ko mbot.
Déedéet.
Gisagoo ko ko cabaxal.
Déedéet.
Ndax ni muy ñëwee ci yow la.
Waaw.
Saa yu ñëw ci yow day yéegal li nga xamante ni mooy jumba xam ba ci ay mbaggam.
Waaw.
Mu dal sa kaw, ay tànkam mu bàyyi ko ci ginnaaw pour boo koy mbot mu mbaar la yokk la.
Avec prudence lay ñëwee. Du màmm.
Du màmm, déedéet.
Déedéet, du màmm, Franc du màmm.
Daa nuru kuy màmm te du màmm.
Déedéet, du màmm, day dox rek di ñëw.
Waaw.
Day dox rek di ñëw. Dox di ñëw, day dox di ñëw. Indi nag système mu ki nga xam ne mooy Modou Lo. Waaw, ay fent. Waaw, di fent di ñëw. Kooku su dajeeg un bon cadreur, un bon cadreur bu mën a cadrer comme na ko Eumeu Sène cadré, dóor ko. Mu am force de frappe bu raw bu Eumeu Sène. Su ko defee rek Franc mën naa ñàkk bëñ.
Dëgg la.
Mën naa ñàkk bëñ ndax na muy ñëwee la.
Parce que Waaw, parce que ci ligne droite bi kese lay ñëw.
Day ñëw ci ligne droite bi.
Waaw, demul gauche, demul droite.
di chercher di wàcc.
Waaw.
Kooku su ko nit nattee cadré ko. Wallaay su ko fitalee mën ngaa gis lu ñaaw. Mën ngaa gis lu ñaaw. Mbër muy dox ak mbër muy màmm ak mbër muy jëli. Laa ilaha illa, am na ñoo xam ne bala noo mën a bëree dëgg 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 nu daje mbër muy paqueté.
Waaw.
Daje ku mel ne ama neex. Nga xam ne bëggu tëgg si yeel.
Waaw.
Waaw, nga xam ne day, waaw, day jekki-jekki rek.
Da lay jël si.
Daal di màmm ñëw.
Da lay jël, c'est un grand champion, ama neex.
Un grand champion. Mbër dëgg la.
Mbër dëgg la.
Xamul li ko ciy fekk. Li mu bëgg a def moom lay Loolu la xam.
Loolu lay def.
moom lay Waaye tey bis bu daje woon rek ndaanaan muy mboot wala muy nooju.
Saa yu jotee mu def ko. Waaw.
Am na ku ñuy wax Abu Njokkaan, ab tukulóor la, mi ngi nekkoon école de lutte Balla Gaye, Waalo la nekkoon. Abu Njokkaan tukulóor la, moom ñoom Balla Gaye numéro 1 ñoo daan ànd ak ñoom Alioune Seye. Dërëm soo ko tegee suuf mu song ko.
La ilaha illallah.
Day jël dërëm soo ko tegee suuf Barke borom.
mu songu dërëm bi. La ilaha illallah.
Ndax day jël, day fon, ramassage de jambe la, spécialiste la ca. Mu dem Gambie, te xam nga Gambie doonoo waane.
Waaw.
Seen bëre.
Gambie.
Waaw, ndax ñoom ay turka nanu.
Waaw.
Waaw, ay firdo ak i turka.
Bëre naa fa, père.
Nga xam ne dañuy daw bala noo mën a bëre dëgg ñu róof. Nga jàpp nu jàpp.
Nga jàpp Ñu doog a siffler.
nu daw jargandal. Waaw, loolu Siffler, noonu Te round na ni def daan nit ki benn yoon taxul nga mën.
Dañuy def loolu ñoom. Waaw, dañuy def loolu. Déedéet.
Da ngeen di demaat.
Da ngeen di demaat, waaw.
Ñoom obligé ak ñoom Papia ak ñoom Jalan bi nekkoon Fass, daje nañ fa ak ñoom Moustapha Guèye, daje fa ak ñoom Mansour Diop.
Ca Gambie.
Laa ilaha illallah. Ah, ñoom xam nañu kan mooy Papia, ñoom xam nañu kan mooy obligé, xam nañu kan mooy Jalan. Jalan demoon na ba Fass la mujj ñëw Fass ci jamonoy ñoom Birahim Ndiaye, ñoom Moustapha Guèye, ñoom Mbaye Guèye la Tigre de Fass. Jalan. ndax mën a bëre Mën a bëree, mën a bëree, doo ko laal.
Ñoo bokk ci écurie Fass.
Bëre bu ne am na ko. Looloo taxoon Fass garaaw. Fass doonoo mënoon a bëre seen bëreeb lébu ak olof ak séeréer, ba pare nag di jëggaani ca firdo ya.
Ba pare am catégorie yëpp.
Am catégorie yëpp.
Am catégorie yëpp Fass.
Waaw.
Fass amoon Ousmane Toucouleur.
Daal di am Guèye Camara.
Am Guèye Camara.
Am ba Ibrahima Mbaye. Am Moustapha Guèye le Tigre de Fass.
Am Djili Mbaye.
Am Thierno Sène. Am Djily Mbaye.
Waaw.
Nga ëlbatiku ñu daw nga yëg ca kaw tudd nu am Njaw Jum, am Alsaan Jaxate, am Njuga Ja mii ngay gis tey.
Dëgg la, Père Ndiouga.
Waaw, daal leen am, waaw. Am Papa Guèye xeex ak Mansour Diop ñaari édition, mbëkkante, tojante ay tuñ, jàppante ay waa yàlla, defante lu nekk fii ci digg Ndakaaru.
Papa Diop, Mansour Diop bëri nañ.
Dee kii Ba Papa Gueye.
Papa Gueye. Mooy magu Tafa Gueye bi.
Laa ilaha illallah. Ñooñu sax ay saytaane nañu yoo xam ne ñoo tax ba Mbaye Gueye jote ak Papa Diop fii ci stade bi. Ñaar ñoom ñaar la fii ci Iba Mar. Première édition Iba Mar, deuxième édition Demba Diop. Ñoom ñoo ko indi ñoom. Saytaane su rëy Mansour Diop ak Papa Gueye indi ko fi, nu xeex mbëkkante ay tuñ. Waaw, làmb ji bëgg a xar, ñu indi fi saytaane soo xam ne maanaam Ndakaaru nanu bëggoon toj. Yoo xam nga mbërum làmb, mbërum làmb, mbërum làmb del muslu ci moom.
Dëgg la.
Yii mbërum làmb, xoolal li am fan yii, yëngu-yëngu bi naroon am.
Dëgg la.
Waaw, diggante Alburax ak kii.
Dëgg la, problème bu rëy da doon am.
Waaw, moo fi naroon a am.
Si, da doon am.
Waaw, te ay mbër rek Kenn parewul woon Te ku nekk fa nga ŋànk, la nga wax dëgg la.
parce que kenn parewul woon pour bàyyi. Kenn parewul woon pour bàyyi. La nga wax dëgg la.
La nga wax dëgg la. La Aziz wax ci dëggam la nekk.
Waaw.
Yëkkat na ab xaalisam joxe ko. Ba mu koy joxe, combat la yaakaaroon.
Combat la yaakaaroon.
Ba te moo njëkk a joxe ab xaalisam.
Moo njëkk a
ba mu rees ba diig. Nu ëlbët ko daw jëli beneen avance.
Dëgg la.
Coow am.
Coow am.
Yëngu-yëngu am.
Yëngu-yëngu am.
Waaw.
Dëgg la.
Gars yi di ruux ci suuf ay wax.
Dëgg la.
Mënta ñàkk.
Dëgg la, père.
Waaw, Loolu noonu la.
Dëgg la.
Làmb, làmb na ma Yàlla baal baati ma dina ma sa am aw ay woo xam ne. Barke Seydina Mohamed, aw ay moo fi ma sa, ndax ñi fi nekk ci làmb itam ba président fédération xamul làmb. Ay yow xamul làmb di. Ak Tubaab la déet, xamul làmb ba président fédération musuñu ko dóor ci bët, mus sa bëri nu buddi ko yenu ko wala dara, xamul làmb, fekkewul dara ci làmb.
Fédération.
yow
Mais da koy daa ñëw pour moderniser ko, pour defar ko.
Naan ki ko fi mënoon a defar, defaroon ko ba am ci réussite, mooy le président Alioune Diatta Kuli Sarr bu Djilor.
Pour defar ko rek, pour teg ko
Te kat gox ba mu dëkk ay mbër doo nga fa dëkk Djilor. Djilor ca Djilor Sine, waa Djilor Saloum.
Mais père, parce que làmb tamit dafa nekk loo xamante ni boo ko xamul, waroo cee wax.
Waaw.
Boo ko xamul, waroo koo jiite. Père, tey damay xaw a ànd ak yow tuuti.
Ah déedéet, non, moom la ñëpp wax.
Non, c'est vrai.
Dama ne soo demee
Te gars yi nee nañ, te gars yi nee nañ ku mel ni yow ak ni nga xamee làmb, maîtriser ko, yow yaa war a nekk président CNG.
Attanuma loolu, doon may liggéey te aw ma xaalis bu may wutee sëriñ, doon liggéeyante.
Non père, damay jug.
Yéé.
Du ma toog.
Diggante Malick Ngom, Bira Sène ak yi fi jot a am ak ñi fi jot a jaar ñëpp, Moustapha Guèye ni mu def ba toog ligue régionale ak ñeneen ñi yoo xam nga ne liggéeyante nañ fi liggéey bu méttee méttee.
Non père, Père, loolu du dara.
Waaw, mais Am na Ah, non, Waaw.
Loolu du dara. Koo ëppale mbokk mënoo koo jëw. Yow da nga am ay doom ci làmb. Am ay jarbaat ci làmb.
Man la làmb ji bëgg.
Làmb ji bëgg la.
Waaye Bou Siteu bëgg ma.
Réew mi bëgg la.
Bou Siteu.
Yow ñëpp la bëgg.
Ñëpp, ñëpp.
Alaaji Mbay yow lay wër.
Pokola sama doom Ñëpp, ñëpp, ñëpp sama doom la.
Ñëpp la bëgg. Yow père, président CNG boo ko nekkoon, dalay leer ni non seulement ki nga xamante ni moom lañ tuddee drapeau bi.
Waaw.
Yow boo nekkoon président CNG tey, ki ñu tuddee drapeau bis bu mag bi, bu grand combat bi jeexee, bu yéegee ci kaw, yow président CNG bi yaa koy décortiquer làmb ji, nan la mbër mi def ba daan.
Waaw. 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 Nan la mbër mi def ba daan.
Loolu président CNG dañ ko mën.
Déedéet, mun nanu.
Moo tax yaa war a nekk loolu, père.
Dama ne làmb des na tuuti ci kanam, histoire na ñuy indi ji, ndax lii am bërki démb diggante Alburax ak Jàmbaar, Yàllaa ci def ndox mu sedd.
Dëgg la.
Mais xeex mënoon na am de.
Dëgg la.
Suñ ko defoon ci ab saal bu nu dajee ñoom ñëpp, tiraillement am, fital mën na faa génn.
Waaw, mais ñoom ñëpp dañoo waxtaan.
Waaw, dara, waaw, loolu Waxtaan.
Dañoo waxtaan. Aziz Ndiaye wax ci wax ju rafet.
Aziz.
Baye Ndiaye wax ci wax ju rafet.
Ba kii Sportif la.
Mansour Ba wax ci wax ju rafet. Ñu xam ne ñoo bokk seen Sénégal.
Ay sportif la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kii di Baye Ndiaye, kii di Mansour, billahi wallahi, kenn gënu leen xol, kenn gënu leen.
Ñoom ñëpp a baax.
Mbër yi tamit ay mbër nañ yoo xam ne, xam nga mbër rek fu mu toll. Mbër xam lu sëggal bëre. Te fi mu ne Reug Reug mi ngi ci dynamique de victoire boo xam ne Yàlla na ko jig. Te Franc tamit mi ngi fi tamit. Ñoom ñaar dañoo bëgg a prouver seen yaram tàng rek. Loo leen tegal seen kanam ñu jël ko.
Reug Reug Franc mën nañoo bëre sax bërewaat.
Mën na noo bëree bëree waat.
Mën nañoo bëre bërewaat parce que fi ñu bëree nii, yéex na noo bëree sax arène. Yéex na noo bëree sax arène, heure bi waroon fekk mu nekk seen deuxième combat arène.
Léegi nag fooy dugal Lac de Guiers mi nu yaakaaroon na Franc lay.
Waaw, Lac de Guiers day xaar combat boobu.
Ban combat lay xaar?
Reug Reug Franc.
Reug Reug Franc.
Waaw, fa la adversaire am nekk di.
Waaw, mais waaw, fa la Waaw, amatul Non, mais day yéex a bëre.
Amatul fu mu jëm. Faa mu xaar loolu. Père, beneen problème am ci làmb.
Waaw.
Beneen problème am ci làmb di actualité, ndax làmb problème du fi gëj.
Déedéet.
Waaw, ndax problème da koy dundal.
Waaw, da koy dundal.
Waaw, yenn saay problème yi leeral.
Waaw.
Ndax ki nga xamante ne dafa nekk champion du monde, nekk roi des arènes, téye ko, tenir ko.
Waaw.